A baax a baax ci valeur u Maam Seydi Hadj Malick Sy ak ragal gi mu ragaloon Yàlla.
Waaw, jërëjëf Cheikh Tidiane. Cheikh Sarr, ñu commencé ci ragal Yàlla ga. Ragal Yàlla gi moo jur xam-xam bi. Waaw, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Maam Alaaji Malick wër na daara yu bari jàng, waaye diir bi mu gëstu xam-xam yàggul. Yàlla may ko sens mu dajale mbooleem xeetu xam-xam yi. Dem na Mauritanie pour jàngi. Bi muy dem sax, nijaayam maam Alpha daf ko ne toogal, mu ne ko bàyyil ma dem rek. Waaye bi mu yeggee Mauritanie, 27 jours la fa def, ñibbisi, jëlee fa 28 ijaaza. 27 jours, 28 ijaaza. Sëriñ bu mu toogal rek waxtaan ak yow, bu ngeen essentiel nga yëg ne moo la raw. Nga bind ijaasa jox ko. Ijaasa bu ñuy wax mooy diplôme, mais ku ko jox ijaasa da ngay bind ca suufu ijaaba ne ko maa ngi koy def kat, waaye tabarru an fii mustaqbalik, damay profité di bokk ci sa avenir. Bu ëllëgee ma am ma ni succès ne Alaaji Malick jaar na sama kër ba ma bind ijaasa jox ko, waaye lépp loo war a am balaa nga koo am préparé nañ la ko. Kon nga dégg ne xam-xamu Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu gaa bari na lu mu jàng, waaye la ci ëpp nag dimbalal Yàlla la. Te buñ demee ci biir téere yi léegi dina feeñ. Bi ci des mooy ragal Yàlla. Dafa jógee Ndar jëm Njaarnde, wàcc dëkk bu ñuy wax Pekkees, naaj wi tàng lool. Ci ragal Yàlla mu ne bu ma jaaree Pekkees tey la luuma Pekkees, ku ma gis seen ma di nga làmb dara jox ma ko. Te kaw kaw bu ñëwee luuma dafa bëgg lu mu yóbbu këram. May bañ nit am lu mu bëggoon a jënd yóbbul ko njabootam, gis ma jox ma ko, ma dem Yàlla laaj ma ko. Wala nit ko takk fasam ñëw ci dëkk bi di dox soxla, gis ma, ma ne foo jëm, ma ne Njaarnde, mu bàyyi soxlaam na ma dama lay yóbbu, ma yàq soxlaam, ma dem Yàlla laaj ma ko. Mu jaar ci ginnaaw dëkk bi ne day dox dem Njaarnde, di dox ak tànkam ba sonn, dem ci benn suufu garab mu tëdd fa di noppalu, génnee kaamilam di waqaf, parce que fu mu toll day jàng alxuraan. Baat ba dafa neex lool. Bi muy jàng benn pël di sàmm ba mu yàgg mu yem ci baatu Cheikh Al Hadji Malick, mu dégg baat bi ni mu neexee, karawu boppam yi taxaw mënta buuse, mu taxaw nag yi taxaw. Gis nga premier jour bi mu jiitee gàmmu jumaay Tiwaawan, sóoratu Yaasin la jàng. Pape Makhtar Diop moo ma ko nettali, këram laa ko fekk di ko ko laaj. Dafa jàng sóoratu Yaasin ba ca digg ba mu dagg ko, deuxième rakk ba mu mottali ko. Keroog bi mu kàbbaree, bi muy xutba balaa muy pare, lu mat 20 personnes xam nañ ci jàkka ji. Ndax baat bu neex, gis nga wax bu génnee ci làmmiñ ci xol lay dugg, bu génnee ci xol ci xol lay dugg. Mais bi mu kàbbaree di julli, bi mu commencé sóoratu Yaasin, balaa rakk bu njëkk ba jeex, li ëpp ci mbooloo mi daanu nañ ay jooy mbur mënuñ koo yeggale. Loolu yóbbu woon na ko ci li tax sax mu yóbbu mujj mu jël Mame Mayib Sougou ak Serigne Moussa Niang ne leen dee leen jiite, parce que jumaa ju mu jiite wala farata bu mu jiite balaa yeggal nit ñi dinañ yuuxu ba tàggoog seen sogo ndax baat bu neex. Serigne Modou Awa Balla Mbacke wax na doomam ne ko Alaaji Abdu Dabaax baatam bu neex ak ragal yàllaam, sooy dégg baatam bu neex nga di ko yéem, boo ko dee nattale ak baat bu neexu Seydi Hadji Malick mu ngi mel ni géedu Ndakaaru nga tànk ci kaas, kaas ba mooy baatu Cheikh Alaaji Abdou Dabaax, la ca des mooy neex baatu Seydi Hadji Malick. Pël bi di sàmm ba mu yàgg dégg baatu Maodo mënta buuse, muy lox. Bi Maodo daaneelee mu jàpp nag wa ëpp ca nag ya dàq ko ne Seydi Hadji Malick ikam bii maa ko def addiya ci alquran bi noonu. Seydi Hadji Malick mu ngi yor satala fu mu toll day yor ndox. Gis nga Cheikh Sarr xaw tuut Maodo du dëkk Tiwaawan. Biñ ko convaincre pour mu ñëw firi leen alquran, Tiwaawan dañoo amoon problème mu ndox. Maodo ne leen dëkk bu amul ndox mënuma fi dëkk. Lu tax mu ne ku jàppul doo jàng jootu kamaal, te rus naa fanaan ci dëkk bu ñu dul jàngee jootu kamaal, dafa araam ci man. Kon maa ngi dellu ci la góor gu baax gu ñuy wax Nguuda ba Alima ak Baaba Alima ne ko ñun mën nañ di la rootali ndox ca bitiw di la ko andil. Mu ne c'est sûr, ñu ne ah, mu ne ndox mu laab, mu ne ah, mu ne kon bàyyil ma des fu muy ne day ànd ak ndox. Waaw, dafa fonkoon taxaara. Mu ne pël bi am ci satala gi, pël bi jël ci ndox mi naan ba yaramam sedd. Mu ne ko xam nga lu xew? Mu ne ah, mu ne ko nag yi boo demee moomoo ko, wala soo ko moomee yaa ma ci ëpp soxla. Sama baat bu neex bi ba ma koy jàng jaamu Yàlla taxoon, jànguma ko woon pour ñu may jox xaalis wala ñu may jox nag. Soo ma joxee nag bi ma dàq ko yóbbu ko sama kër, bu ma demee Yàlla ne ma Alaaji Malick sa baat bu neex bi da nga ko doon jàng pour ñu lay jox, kaay nag ñu régler ko maag yow. Te summa la tus alut na yawma izin anin naimi, Yàlla nee na bu yomal xiyaamee li xaraam laay régler, Li dagan laay réglé, li xaraam du ma ko réglé. Mohamed Mbaye, li dagan ba pare la yàlla réglé. Anil naimi foofu ay anil xalaali. Li la dagan nga liggéey ko ba pare la yàlla di réglé rek, yow bi nga ko liggéeyee ba pare foo ko def ak ci lan nga ko dugal. Waaye li xaraam moom xam nga ma xam. Maodo ne comme li ma liggéey la ma yàlla di laaj. Waay waay waay, pëlu bii jox ma nagam du ma ko lekk. Ne ko xam nga lu xew, bàyyil ma ñaanal la, waaye lekk saw nag xaraam na. Bu doon léegi da nga naan sama alquran ja. Mag ñëpp daje nañ ne ko leçon bi ngay jàngale dafa màgget. Dem na ba Cheikh Sarr, Maodo buy jàngale bu leçon bi bu dee taalibe yi barewuñ, xam nga ñaata taalibe ñooy ñëw? 500 personnes. Looloo taxoon maam Ëmën Mbay Maodo di jottali. 14 ans yi mujj a dund, ñii ne 16 ans du gis, bët yi dafa muuru. Mais buy jàngale di xool borom daara ja Serigne Mansour Sy, yàlla yàlla yokk leeral sunu xalifa bu tedd ba. Gis nga loolu muy wax di jaayu naan loo teg ma demam ma dem trop, maamam lay toppandoo Seydi Hadji Malick. Bët yi dafa muuru te fànn yi muy jàngale yaa ko wax, day jàngale arut, day jàngale bayaan, day jàngale mantiq, day jàngale usul, day jàngale fiq. Seydi Hadji Malick day jàngale miraas, mu ngi ci biir fiq, day jàngale naxu, day jàngale sarf, mboolem xeetu jàngale yi. Cheikh Sarr 21 matières la Maodo di jàngale par bis. Te bu ñëwee toog day teen du ci xool benn. Góor gee man mbay mu ne ah, mu ne gars yi ñëw nañ, mu ne ah, mu ne loo teg, mu ne nangam, muy wax muy jottali ñuy liir. Li mu mujj a dund maam Alaaji Maalik daanu gis. Mag ñi ne ko waaw waaw, doo may sa leçon bi benn yoon la ko nit mosa aw ci dërs bi. Xam nga ku ko aw? Sunu maam Mor Anta Kebe. Te benn leçon dong la ko joxeel, leçon di saara. Da doon yeesal njàpp ne ko Mor Anta barkeelul ma ma ñëw, mu joxeel ko leçon wu leçon boobu benn yoon boobu. Seydi Hadji Malick mos ta tarde leçon bi lépp moo koy jàngale. Si yaa ngi may dégg? Mu ne leen waaw, su fekkee ne damaa dem ci yàlla, yàlla ne ma waa taalibe yi nga xam ne dangaa amoon ay tool ñu cay ànd ak yow di bay, ngeen di ko bokk lekk, yow lan nga def ba am sañ-sañu taalibe di xëy ci sa tool? Ma ne ko dama leen doon jàngal téere yàlla bi ak diine ji, looloo tax ma am ay sañ-sañ wuti tool ñu ànd ca bay, suñ ca bayee ñu bokkaat ko lekk, li ci des ñu bokk ko jirim yi. Lii dong nga tax ma leen may jàngale, waaye sañu maa toog ñi may bayal te du ma jàngal kenn, ma dem yàlla di ma ko laaj. Ci ragal yàlla ak Cheikhul Hadji Malick. Te liñ muy noon Cheikh Sarr mooy Maodo bi muy ñëw jamono ñetti xeetu sëriñ ñoo amoon. Sëriñ boo xam ne dalay jàngal téere dong, foofu la mën a yem, mën naa fexe ba nga mën a liir mokkal alquran pare na ca. Ak sëriñ boo xam ne dalay yar defar la ba nga am jikko ju baax, foofu la mën a yem. Ak sëriñ boo xam ne dalay def ngay wëlli bokk ca góor yàlla. Ñetti xeetu sëriñ yi ñoo am ci sariya: sayqu taalimi wa sayqu tarbiyati wa sayqu tarqiyati. Ki lay jàngal ba nga dëñ réer, ak ki lay yar ba nga xam ne sa jikko day rafet, ak kii fexe ba nga bokk ci góor yàlla. Bu njëkk soo bëggee jàng xam-xam dañ naa la demal ci diw mooy jàngale alquran, demal ci diw mooy jàngale fiqh. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, sunu ngand bu mag mi nga xam ne dafa neex ci xol sëriñ Babacar. Sëñ Babacar ci xol moo dàq lépp. Moo ne wa kullu fannin bul way lisaanul xaali xaala lahu alqil xasaa talqam min taysiri ma xasura. Maam Khalifa nee na sëriñ si dañuy laxas di jàngi lu ñuy wuti xam-xam, xam-xam moo laxas foo jëm mu ne ca Maodo. Déggoo li may wax de, sëriñ si dañoo laxas looy jàngi mu ne xam-xam, xam-xam ne yéen man ngeen di wut si, man Maodo laay wuti. Wa kullu fannin, fànni booy wut, lisaanul xaali làmmiñu xaalu xam-xam boobu xaala mooy wax la woone Maodo alqil asa sànnil seet talqam min taysiri ma asura, lépp lu jafe woon ci xam-xam man Alaaji Maalik kaay ñëw naa pour yow. Maam Alaaji Mansour rakam ju baax ji feelu ko ne wal muskilaatu ida azzat maaqiduha lisa yaxulluha wa lisaanul qawmi maaqulu. Boo bëggee xam si Alaaji Maalik ñu ne ah, mu ne mbooleem xeetu xam-xam yi boo laajee ab sëriñ ba mu gàkk, su demee ba xamatul la muy wax, la gën a jafe ci xam-xam boo ñëwee ci Maodo da koy fooye. Ma ne ñetti xeetu sëriñ ñoo amoon: seyxu taalim, seyxu tarbiya, seyxu tarqiya. Nit yàlla ba jógee gànnaar na kaay ma wax la nag, su fekkee da ngaa bëgg a xam seyxu taalim, boo ko bëggee da ngay dem ci imaamu Malik mu jàngal la fiq. Waaye boo bëggee tasawuf da ngay dem ci imaamu Junaydi mu jàngal la ko. Waaye soo bëggee tarqiya da ngay dem ci Abdul Wahab Ash-Sharani. Dafa xaaj looloo fi xewa. Da ngaa bëgg xam-xamu téere imaamu Malik, da ngaa bëgg xam-xamu tasawuf ku defar sa jikko demal ci Junaydi, da ngaa bëgg ci góor yàlla demal ci Abdul Wahab Ash-Sharani. Maodo ñëw ne loolu c'est faux, ñett yëpp laay boole man borom parasol bi, ku ñëw ma nandal la ci bii, gauche droite gauche droite, ku ñëw ma branché la.
رد النفوس لدين الله تربية.
إبليس ما ابتسمت منه.
Alaaji Mansour ne فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ زنديدا.
رد النفوس
لدين الله تربية لك إبليس ما ابتسمت منه. Alaaji Mansour ne فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ زنديدا.
وبعدما إت
وجه الدهر منبسط لنا بفيدك
والتيسير.
Alaaji Mansour ne فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ زنديدا.
لنا بفيدك.
بفيدك محمد منصور لنا بفيدك.
والتيسير.
Alaaji Mansour ne لنا بفيدك.
بفيدك.
Xalifa bi baayam ne لنا بفيدك والتيسير مسرورا.
لنا بفيدك.
بفيدك. Baayam ne لنا بفيدك.
والتيسير.
Alaaji Mansour ne لنا بفيدك.
بفيدك.
Xalifa bi baayam ne لنا بفيدك والتيسير مسرور.
كل إشارة
صارت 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 ليلي ساكن با
قبل أن
Alaaji Mansour ne لنا بفيدك.
بفيدك.
Xalifa bi baayam ne لنا بفيدك والتيسير مسرور.
كل إشارة
صارت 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 ليلي ساكن
با قبل أن
مطرود.
Cheikh daal dina neex lool, macha Allah. Sunu yaay Fama Dieng, ndeysaan, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Ñu daal di Fatou Abdou. Dafa am question bu Ndeye Dime bëggoon a laaj, ñu daal di ko déglu, incha Allah.